Tey nag seen jotaay bii di leeral, ñu fas yéene ànd ak yéen ci kenn ci yonante yi nga xam ne moom moo jiitu ci yonante yi nga xam ne jot nañ leen fay waxtaane, muy yonante Yàlla Noohin. Seydina Noohin nag kenn la ci yonante yi nga xam ne sunu Borom daf leen tànn yónni leen ci aw xeetam. Mu bokk ci yonante yi nga xamante ni bokk nañ ci ulul azmi, doonoon ko siiw di ko ràññeeku it nag, guddoon aw fan lool, bokkoon ca ñu jiitu. Xam ngeen ne Noox nag sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi ko yónni ci njabootu Xaabil ak ñenn ci njabootu Siisa. Aadama bi muy faatu fekk na doomu aadama yi toll ci 40,000 nit. Moo tax ñu ne Aadama ab yonent la woon. Kon 40,000 nit ñooñu nga xam ne ñoom la fi Aadama bàyyi woon, ci ñoom la leen Yàlla yónni woon. Laata mu fi jóge nag dafa jowoon ay ndénkaan, doon moytuloo njabootu Siisa gi njabootu Xaabil, ndax waa kër Xaabil ko dañoo dëng ni seen baay dëngee woon, muy bañ nag loolu gën di yàqu. Ndénkaan loolu itam Siisa doon sàmmonte ak moom ba njëkk muy faatu, dajale na ak njabootam, xamal leen na kat jigéen ñi buñ nangoo sëy ci njabootu Xaabil, waaye ñu góor ñi itam buñ nangoo takkee ca njabootu Xaabil. Ñii ñu nga dëkke woon ca joor gi, ñi dëkke woon te montagne ma. Ñu def diir bu yàgg lool di dund, di gën di yaatu, di gën di bari, di gën di sakkan rek nag. Njabootu Xaabil gi di yokku ba seen waajur Xaabil jóge fi, njabootu Siisa itam di yokku ba seen waajur Siisa jóge fi, ñuy dund ci lool rek ba seeni baay jóge fi, seeni baay baayaat jóge fi, ñu des nag ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi mujjee feeñ jamono. Waaye ñenn ci ñoom nag sax ci li leen seen maam bàyyi loon te mooy Siisa ak Aadama. Ñoom daal nee nañ li leen seen maam dénkoon daal mooy nañ moytandiku di jaxasoo ak njabootu Xaabil gi, ndax ñoom dañoo bew te ñoom duñ làq ngërëmal Yàlla, ndax ñoom bu fi seen maam nekkee di Aadama kat daf leen a jéppi woon, ndax lañ nekk ak la seen maam doon woote bokkul, kon ñoom dañ leen doon moytandiku. Wax nañ ne nag Iblis def na jëmu benn bis, doon jëmm ju rafet joo xam ne mi ngi bawoo ci waa kër Siisa yi, dem ca njabootu Xaabil gi di waxtaan ak ñoom, naan leen yéen kat seen jigéen ñi ni ñu rafetee ak ñeetam seen góor ñi ni ñu rafetee, ngeen di ay mbokk doon bokk benn deret ci seen maam yi. Bi mu duggee seen xel ba jaxase ko nag, ñu mujj la leen seen maam bàyyi woon ñaa di koy mooy di topp nag li leen Iblis wax, te Iblis bu leen ko wax dafa def jëmm ñëw. Ci loolu nag ci lañ nekk ba seenu tasaaroo yaatu. Bi mu yaatoon ni ko sunu borom baaxoo defee, saa yuñ demee ba toll ay jëmmi jamono rek day xool benn bi yonant boo xam ne ca xeet woo wala bokk, mu tànn ko def ko mu gën ca ñoom, mu wax yu ko def ko muy yonantam, mu yónni ko ca ñoom, wàcce ci ñoom sariya. Ñii nag sunu borom mi ngi yónni ci ñoom ku ñu wax Noohin. Noohin itam wax nañ ne turam dëgg-dëgg mooy Abdul Xafaar la ñenn ñi bind, waaye nag am na ci ñoo xam ne ñoom binduñu loolu. Buñ demee ci téere bi nga xam ne moom lañ baaxoo waxtaane ak yéen day, dañoo wax ne Nuux mi ngi nekkoon doomi Lamak ibnu Mutawaslih ibnu Axnuux ibnu Mahlayal ibnu Xaynuun ibnu Anus ibnu Siisa ibnu Adama. Kon Noohin mi ci sëti Siisa yi la bokk, bokkul ci sëti Xaabil yi. Xaabil yi nag am na ay sët, waaye Noohin mi moom bokkul ci sëti Xaabil yi, boo ko toppee mi ngi la yóbbu ci sëti Siisa yi. Mboolem yonent yi ñëw ci ginnaaw itam bari na ci ñoo xam ne boo leen toppee dañuy delluwaat ca yonent Yàlla Siisa. Kon ndëngte gi nga xam ne Xaabil amaloon na ko moo tax ñu baax ñëpp boo toppee seeni maam duñ dellu ca Xaabil, waaye njub gi nga xamante ne Siisa defoon na ko déggal baayam Aadama moo tax ñu bari ci ñu baax ñi ko ci toppatee delluwaat ca Siisa. Moo tax ma ne la Noohin mi mi ngi nekk doomi Lamak ibnu Mutawaslih ibnu Mahlayal ibnu Xaynaan ibnu Anuus ibnu Siisa ibnu Aadama. Wax nañ ne yaayam itam mu ngi tuddoon Xaynuus bintu Raakil, ñi ne bintu Kaabil. Kon yaayi Noohin mi ngi tuddoon Xaynuus. Xaynuus mi ngi nekkoon doomi Kaabil ibnu Mahwayil ibnu Axnuux, moom sëtub yonent Yàlla Idrissa la. Kon xam ngeen ne Idrissa moom moo jiitu yonent Yàlla Noohin, ndax wax naa leen ne ginnaaw Aadama ak Siisa yonent bi njëkk ñëw mooy Idrissa, moom la leen waxtaanee jamono ji ñu génn. Tey nag Noohin mii ñëw, boo toppee waay juróom bu jigéen daf lay dolloo ca Idrissa, nga topp waay juróom bu góor mu delloo la ca Siisa. Kon arsalahu llahu taala, sunu borom ma ngi ko yónni ilaa waladi Xaabil, ca njabootu Xaabil, wa man taabahum min waladi Siisa, ak ñenn ci njabootu Siisa ñi leen toppoon ba tax ñu dëng. Noohin mi nag bi ñu koy yónni wax nañ ne mi ngi am 50 at. Ñoom nag seen jamono dañoo baax woon daan dund dund gu yàgg lool, waaye ñi ci ëppoon lu ñu daan dund daw ñu wees nag 300 at. Bi Noohin ñëwee Yàlla def ci moom dund goo xam ne moo gën a yéeme seen dund ga, ndax ñoom 300 at gën gaa bari ci lañ daan yem.
Waaye moom bi mu dikkee dafa weesu dund googu di dund 300 at. Xam ngeen ne yonent bu woote bu nekk da nga fa fekkanteeg benn buur te mooy benn kilifa. Darmasil la fa fekkante woon. Darmasil nag ci ndorteel wooteeg yonent Yàlla Nuux moom moo nekkoon buur ba. Waaye amoon na, mujjoon na am doom ju ñu wax Farmil. Farmil moo am ko ñu wax Taxradus. Taxradus mii mooy ki jamononte yonent Yàlla Nuuhin jamono bi nga xamante ni ne mbënd maa ngi am. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Nuuhin mu nekk ab yonent, mboolem yonent yi daan woote rek lay woote, mooy ubudullaaha wala tusriku bihi abada, kaa leen ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale dara. Ñoom lépp lu ñuy woote rek ñoo koy bokkale, muy tawxiid ji moom ñoom ñëpp yonent yi fi jaar ñoo ko bokkale. Mën nañoo wute sariya waaye duñu wute tawxiid ji. Tawxiid ji nag moom la Nuuhin dikk tàmbali ko def ci seen xol yi ak ci seen xel yi. Doore ko kenn par kenn di leen woo, di leen xamal nag nañ jubbantiku, ndax jubbantiku jot na. Yoon wi ñu nekk day yoonu mbewte la, te yoon wi ñu nekk képp koo xam ne ci nga nekk boo ci faatu sawara ngay dekkee. Ñoom nag mbir moomu jaaxal leen, xamuñu lan mooy safara. Ñuy laaj Nuuhin luy safara ak luy àjjana. Ñun suñuy maam lii lañu fi bàyyiloon, ci lañu nekk. Suñuy bàyyi itam lii lañ fi bàyyi, ci lañu nekk. Nga dikk bëgg ñu indil leneen lu bees loo xam ne xamuñu ci dara. Woote bii nag dem na ba yegg ca kilifa ga nga xam ne mooy Darmasil, moom itam mu mujj woolu yonent Yàlla Nuux, di ko wax ne sa woote bii ngay def kat boo ko bàyyiwut fii ci Kanxaan dañ lay génne sànni la ca bitti. Ci loolu ci la daan joxe ndigal saa yu ñu gisee yonent Yàlla Nuux muy woote dañ ko daan dóor dóor yu méttee métti. Nuux bokk na ci yonent yi gën a nu métti ay dóor. Moom day dañ ko daan dóor di ko dóor ba jàpp ne dee na, ñu jël ko sànni ko. Waaye buñ ko sànnee tuuti rek sunu borom yebal ngelaw loo xam ne daanaka bu dikkee mooy ab médecin, bu ko ngelaw li jaar bu ëf ko rek day mel ne kenn mës ko woon a dóor. Mbir mi na daal leen di jaaxal. Ñoom dóor yonent Yàlla Nuux barkeelu lañ ko defoon. Kenn ku ci nekk rek jàpp nga ne bala ngaa am dëgg-dëgg li nga bëgg rek faaw nga jël saw yat fexe ba dóor ko ci yonent Yàlla Nuux, ndax wooteem bii daal saa yoo ko dóoree rek dafay mel ne bégal nga sun xërëm yi ñuy jaamu. Kon daal ñoom dañ daan jàpp Nuuhin di ko dóor rek. Kon moom bokk na ci yonent yi ëppoon liñ leen di dóor. Ak dundamit nag yàggoon lool. Mu nekk ci wooteem ba di leen woo ba ay jamono sunu borom nag daal di jéppi waa dëkk ba di Kanxaan, wàcce fa bekkoor boo xamante ni daf leen a mujj jaaxal. Waaye bekkoor ba sax yëmut ci am ndox mu ñàkk a wàcc rek, waaye dañoo dem ba kenn mënatu faa juddooti, ab liir amatu fa. Mbir moomu nag daal leen di jaaxal, ñaa dajale seen borom xam-xame, ñaa leen di xoolal, ñu ne leen sunu Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu de dañoo mer, ndax ñoom day dañ leen wutal ay ndend, te ki leen di wutal ndend du kenn ku dul ki nga xam ne moo fi ñëw ne dafa am ku ko yónni. Kon ñoom boobu yonent Yàlla Nuux moom lañ jubloo wax rek, ñu daal di gën a taral nag seen mbugal ci yonent Yàlla Nuux, di ko dóor ak a génn rek ak di ko tëj. Mu nekk ci mbir moomu sonn ci lool, waaye lu mu gën di woote rek ñu koy gën di wan ginnaaw. Yemuñu sax di ko gën a wan ginnaaw, waaye da ngay gis koo xam ne bu demee ba dund ba dara desul mu jóge fi, tey woo ak njabootam daal leen di dénk ne leen maa ngi leen di dénk de, te lii ma leen di dénk neen ko topp di ko sàmm. Su ngeen wuutee ak moom rek bu ëllëgee lu ngeen gis yéen ko di seen bopp. Li ma leen di moytu loo mooy jëmm ji nga xam ne mooy Nooxin di woote. Na ngeen moytu wooteem bu metti bii nga xam ne moom lay woote, te na ngeen koy daw, na ngeen koy dawloo seenu njaboot. Xam ngeen ne yonent Yàlla Nuux wax naa leen mi ngi tuddoon Abdul Xafaar, waaye wax nañ ne turam yi li ko indi day bis muy dox ba gis benn ab xaj boo xamante ni ne xaj bu ràgg la, boo ko gisee bind bi rek, bi ko Nooxin gisee taxaw rek daal di ree xaj bi. Xaj bi taxaw geesu ne ko man ngay ree wala Yàlla mi ma bind ngay ree? Man de bu ma doon bind du ma bind sama bopp nii. Bi mu waxee loolu yonent Yàlla Nuux nag daal koy jàjji. Yonent Yàlla Nuux mbir moomu daal di koy yéem, mu di ko wonk rek saa yu nekk mu di ko defu naqar, di ko wonk ba ñu tuddee ko Nooxin, mooy aji wonk ji nga xam ne fu mu toll daf koy def rek ngir naqar mu am. Xam ngeen ne mboolem bindee fi sunu borom bind dañuy wax, ndax waxoon naa leen yonent Yàlla Suleymaan ak xorondomam ya. Bi ci Nooxin nekkee diir bu yàgg nag, sunu borom bi daal di koy xamal nag, ginnaaw bi ko Nuux ñaane na ko yow de sunu borom yaa ngi may gis nii yaa ma yónni ci ñoom, waaye saa yuñ xëyee rek ñi ngi may mbuugal, ñi ngi wane ginnaaw rek, ñi ngi wan ginnaaw sa woote bi, waaye yemuñu ci wan ginnaaw sa woote bi sax, waaye dañ ci boole di ma dóor ak di ma xatal ak di ma génne. Moom nag Yàlla mayoon ko ak njaboot, bokkoon na ci ku ñuy wax Saam ak Xaam ak Yaafis ak ku ñuy wax Kanxaan. Kanxaan bokkoon ca ña gënoon a të, gënoon a dëgër bopp. Waaye bi Nuuhin demee ba xam ne sunu borom xamal na ko nag ne ko lan yu'mina min xawmika illa man qad amana, ba ko Yàlla xamalee ne amut keneen koo xamante ni ne war na laa mën a gëmaat.
Ci ñi juddu ak ñi juddoogul. Kon ñii nga xam ne ñoo la jot a gëm ak si néew duñ yokk. Bi mbir mi amee nag, mu ne sunu borom nag, ginnaaw lii am na te ñoom ñi dañ fi gën a nekk rek di gën a caaxaan, di gën a fo, di bànneexoo sa xéwal yi te duñu la sant, nga di leen defal teraanga, ñu la ko foon ginnaaw dem di jaamu ñeneen ñoo xam ne ñeneen yat ñu dem di ko jaamu wan la ginnaaw. Kon nag sunu borom, jot na sëkk nga mbuugal leen, yàlla na nga leen mbuugal, bul bàyyi kenn ci kaw suuf si. Bi mu waxee loolu, seedeel boromam nag ne ko woote bii nga xam ne moom nga ma yónnee ma koy woote day jotle naa ko ni nga ma ko yónnee. Maa ngi leen di woo guddi, di leen woo bëccëg, di leen woo suba, di leen woo ngoon, maa ngi leen di woo ci kaw, di leen woo ci suuf. Fu ñaar ak ñett dajee dem na woo leen, fu kenn rek nekk fekk na la sa kër wéet ak yow woo la, waaye doo mujj lu di ko toroxal ko dóor rek. Mag ñi dañ ko daan dóor, ndaw ñi di ko daan dóor. Wax naa le buñ ko dóoree ba jàpp ne dee na, ñu ne nag dee na, comme dee nañ ko sànni. Buñ ko sànnee ab diir, ngelaw la fay jaar ko upp, mu daal di dugaat, ñaari koy mu gisaat ci biir dëkk bi. Bi mbir moomu amee, mu ne ko nag kon yow sama borom bi, bul bàyyi kenn ci kaw suuf si, ndax ñoom daal dañuy gën di yokk rek. Rabbi laa tasal xalaa ardi minal kaafirina dayyaara innaka in tasarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. Boo leen fi bàyyee daal dañuy gën di jur, di gën di sakkan rek, di gën di yàqu. Ñoom daal dañoo yàqu, yàqu nañ yaxeet. Wala tasidi saalimina illa tabaara. Comme ñoom dañuy gën di yokk te gën di bew rek, jot na sëkk nag yow sama borom nga jël leen ci suuf si, nga indi fi ñeneen ñoo xam ne dañu lay jaam di la wéetal. Fa ajaaba allahu taala duhaahu, Yàlla di koy nangul ñaanam googu nag. Bi ko Yàlla nangulee ñaanam gi, fa amarahu an yasnaxal fulka wasnaxil fulka bi ahyunina wa wahyina. Yàlla di ko jox ndigal nag ne ko naa la nangul sa ñaan gi, daan ne ko nag dama bëgg nga defar genn gaal goo xamante ni ne nanaa waajal ñoom ñëpp labal leen ci. Moo tax mu xaala Nuux, Nuux ne ko yaa rabbi, yow sama borom, wa maal fulku, lan mooy gaal? Xaala borom ne ko baytun minal xasab yajri alal maa'i xatta ahriqa ahla masiyata wa arixa ardi minhum. Mu ne ko yow sama borom, lan mooy ak gaal? Yàlla xamal ko ne ko baytun, kër la goo xam ne minal xasab, ci dénk lañ koy liggéey, yajri dafay daw nag ala wajhil maa'i ci kaw suuf si, xatta arixa ba ma labal maykat yi nga xamante ñoom ñooy may, wa arixa ma noppal ardi minhum, ma noppal sama suuf si ci ñoom. Kon daal yow Noohin, li ma lay digal mooy defaral ak gaal gu mucc ayib. Bu ngeen ko defaree ba noppi, yow ak ñi la topp na ngeen ci yéeg, ma mën leen a musal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo la weddi, ma wàcc am ndox ci seen kaw labal leen. Sunu borom daal di koy joxoñ genn garab goo xam ne moom la war a jël nag daal di koy jëmbate foofee. Nooxin ma nga jëmbat garabam googee di ko suuxat diir bu yàgg. Wax nañ ne suuxat na ko lu toll ci 40 at. Ndax bi ne ko yaa rabbi aynal ma, ana ndox mi yow sunu borom, ndox mi nga xam ne moom nga leen labale anamu? Xaala borom daf ko ne yaa Nooxin, yow Nooxin, inni ala ma saa xadirun, lépp loo xamante ni ne bëgg naa ko rek lu ma yomb la, lépp laa man, dara laa tëlewut. Kon su ma ne laa defaral gaal rek defal ko te di ma déglu. Xaala Nooxun wa yaa rabbi aynal xasab, yow de sama borom gisuma matt mi nga xam ne wala bant yi nga xam ne moom laay defaree gaal. Sunu borom daal di koy joxoñ nag aw jiw wala garab goo xam ne daf na ko jëmbat ko nga di ko suuxat. Mu daal di dem jël garab ga ko boromam digal di ko suuxat lu mat 40 at, ma ngi koy suuxat saa yu xëyee dem di ko toppatoo, di ko xool, di ko toppatoo, di ko xool. Bi mu matee mu daggee ko foofee ca Kuufa, ndax boobu diggante Kanxaan ak Kuufa foofu la aw ñooñam nekkoon, ci la daan woo daan leen gindi. Ma nga dëkkee woon ca Kanxaan waaye ma nga wàcc woon garab ga ca Kuufa. Bi mu fa demee di suuxat garabam googu ba garab ga màgg, mu daal di koy dagg. Wax nañ ne bi nga xam ne ci la koy defar nag, sunu borom daf ko jox ndigal ngir mu def ko comme ni bindub kanaara mel wala bindub ganaar comme siq. Yebal jenn jëmmi malaayika joo xam ne jëmmi nit la def ngir mu jàppale ko ci liggéey ba, di ko wan ni muy tege ak ni muy daaje ak ni mu koy defaree ba am li mu bëgg. Ñenn ci ña ko gëm nga xam ne ñu ngi toll ci 80 nit ak Xaam ak Saam ak Yaafes ñi nga xam ne ñoom meññ mboolem doomu aadama yi, ñoom itam ànd ak ñoom liggéeyam boobee di liggéeyle yonent Yàlla Nuux ca gaalam googee. Ñu am ay at di ko daaj, saa yuñ ko rombee rek di ko ree naan ko Yàlla yónni woon day léegi mujj na bàyyi yonent, ab ministre la, nee day liggéey de, léegi day yett ak daaj lay liggéey, lii de moo la gën a noppal, moo gën a noppal saw yaram, Soo defee nii bàyyi ñu daal nañ la bàyyi, waaye daal di ñuy woo ci leneen loo xam ne gëmuñu ko daal dalay sonal rek. Kon yow mujj nga bàyyi yónneen ba nekk ci ministre bi, da nga bëggoon ab dërëm da nga doon bëgg, waaye nag lii moo gën ci yow. Kon nag nekkal ci liggéey bii ngay liggéey. Ñoom daal jàpp nañ ne yonte Yàlla Noox day fo, ndax léegi nee daal moom nee day liggéey ministre. Muy daaj gaal googu diir bu yàgg di ko daaj, def ko ci ñetti tabax, muy ñetti étage la ko defaree, defar ko am fatt taraj, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon muy 80 nit ñooñu di ko liggéey liggéey bu rëy boobu. Bi gaal gi noppee, Nuux amoon na jafe-jafe yóbbu ko ca Kanaan. Am na jëmm ju ñuy wax Iwaj. Iwaj nag wax nañ ne benn bindeef la boo xam ne Yàlla rek a xam ab dayoom ni mu toll. Tànk yi rek ak jëmm ji ko Yàlla bindal, mosu koo bindal kenn, jenn jëmm rek la woon moom Iwaj. Dawul suur, dawul màndi, ndax amul lu ko suur, amul lu ko màndi. Wax nañ ne moom Iwaj day bu daan dox ci digg géej gi lay dem di fa dox, waaye lu mu xuus xuus ci géej gi, géej gi du ko yegg mukk ci óom yi, ndax ab guddaay ak rëy. Bu ko defee jën yu mag yi nekk ci biir géej gi nag ca daan génne rek téenale ko ci jant bi. Bu ko defee bu tàngee ba tàng rek mu daal di koy lekk. Benn bis dox na ba fekk yonent Yàlla Nuux foofu, maa di koy laaj ne ko looy def fii. Nuux xamal ko ne ko moom day gaalam gii la jote ndigal ca boromam ngir liggéey ko. Liggéey ko ba noppi nag am jaaxle ci nan lay def ba yóbbu ko ca dëkkam boobu di Kanaan. Bi mu waxee loolu Iwaj na ko man day boo ma reggalee danaa la ko yóbbul fi nga bëgg ma yóbbu ko fi. Bi mu waxee loolu yonent Yàlla Nuux dafa mujj waaru nag, ndax jëmm ju toll nii fan la Nuux di jële lu koy reggal. Nuux daal di am jaaxle lool ci naka lay def ba reggal jëmm ji, waaye jëmm ji am na doole joo xam ne mën na ko yëkkati gaalam mu yóbbu ko fu mu ko bëggee, ndax doole ju ko Yàlla sédd la. Boromam xamal ko ne ko yow day Nuux, nangul li mu la wax, te boo noppee ci li mu la wax nga dem ci sa fuur boobee nga lakkal ko mburu, te boo ko lakk nga lakk ko ci sama tur te mooy bismillaahi, danaa ci def barke boo xam ne benn mburu bi nga koy jox dana ko regg ba des. Bi mu ko waxee loolu Nuux naa ne ko kon day jox naa la rendez-vous suba ak jàmm, na nga ñëw dinaa la jox lu la regg ndax nga mën maa yóbbul sama gaal gi. Bi mu xëyee ñëw ca Noohin, Noohin jël mburu ma nag ko sunu borom waxee woon mu lakkal ko ci turu Yàlla wi daal di ko koy jox, ndax turu Yàlla dafa am barke te dafa diis. Iwaj lekk rek mburu mi te jeex, mu lekk ci ba suur, daal di yéemu nag ci mbirum Noox mi, mu ne ko lii foo ko jëlee? Nuux daal ne ko sama borom day moom la ko jox loo, moo ma jox ndigal itam ngir nga yóbbul ma ko. Wax na ne bi mu waxee lool nag Iwaj ci la Iwaj gàddoo gaalam googu daal di ko yóbbul ca Kanaan. Waaye bu mu yegsee rek waa dëkk ba yëpp daal di kontaan nag, ñoom ñëpp daan ne aa Nuux nag indil nañu kërug bant, indil nañu kër gu rafet, kërug bant. Daa tàmbali nag mel na ay golo bëgg ko yàq dem di ca yéeg. Ñaan kër gi dafa am ay duus yu rafet, def ko ay duus nag ñoom ca kaw, ndax wax nañ ne da koo daajoon daajin boo xam ne daaj bu jekk la woon, neex a toog. Fekk na waa Kanaan ngam jóge woon dem ca Kuufa, sunu borom wàcc na fa mbas moo xam ne mbasum ràmm la. Mboolem ña dëkkoon ca dëkk ba ci seen kilifa yi ñoom ñëpp dañoo ràmmoon. Jamono booba buur ba nga xam ne moo nekkoon ca jamono booba mu nga tuddoon Taxardus. Taxardus mii nga xam ne nag moom moo nekkoon jamonoy ku tuufaan ba, mooy woon kilifa ca jamono booba, ndax ñii nga xam ne ñoo jiitu woon ci ay buur faatu nañ bu yàgg, ndax waxoon naa la ñëpp ci lañ daan dund, 300 at lañ daan dund. Moom Nuuhi na dafa dikk doublé lañ daan dund, dund dund gu ëpp loolu. Moo tax kuy faatu bàyyi ko fi, bàyyi ko sa njaboot. Bi awet indee gaalam googu ca Kanaan, waa Kanaan fekk ña ngay ràmm mu dul jeex. Ñu daal di kontaan nag, defe ne kër gi nag ñoom kërug dénk la goo xam ne daal dañ koy foyee di ci yàq, waaye nag kër la goo xam ne gu neex a demee duus la, ñu daan yéeg ca kaw di fa dem duus ba mu fees dell. Nuux daal di koy tawat boromam ne ko yow de sama borom, gis nga sama gaal ga ma daaj la woon, daaj naa ko ak coono ba ma ci daaj, maak ñi nga xam ne ñoo ma gëm ak diir bañ fa am, waaye ñoom daal biñ dikkee ab duus lañ ko def, gis nga nii ñu ko def. Biñ defee loolu Yàlla dogal kenn ci ñi nga xamante ni ñooy garde corps yi buur bi dafa génnoon benn bis nag, ginnaaw ba mu ràmmee ak waa dëkk bi yëpp, daal dem yéeg ca kaw gaaluk Nuux ga. Laataa muy dem sunu borom dafa jox ndigal max gi mu dem maxal ko fa ñuy toog dafa dem duus. Bañ ko defee ba ko max ga jaaree nag ba max ko ba nga xam ne ku ci yéeg pëtax mu yéeg ca kaw def la muy def ba noppi rek daal di ànd ak bantee jóge ci kaw xalangu. Mboolem lañ fa doon def ñoom ñëpp te doon ko def ci seen duus boobee, ci la daal di daanu nag. Bam ca daanoo ba mbir ma jaxasoo ci yaramam wax mu taq ripp ca daal dawee nag wuti ndox moom raxasoo. Naka mu dem daal di raxasu yaram ba mu raxasee rek mboolem ràmm ji nekkoon ci moom daal dañ. Yéemu na, Gis na lu musta gis, dëkk bi yëpp dañoo ràmm, te moom dafa jóge ci kaw daanu. Bi mu daanoo ci neefere yi, ci la dem raxas yaram wi, mboolem picc yi ak góom yi newoon ci yaram yi dañ. Mu dem nag wax ko ki nga xam ne mooy kilifa ga. Bi mu ko waxee moom itam mu daal di yéemu, daal ne xaaral ma dem xool. Bi mu demee moom itam fekk dafa ràmmoon, mu daal di laal laal ci yaramam, fu mu ko laal mu deñ, fu mu laal picc yi deñ. Ñu ne nag gaalug Nuux ga ndekete lañ ca doon def mooy liy faj sun ràmm ji. Waa dëkk bi génn leen, ña nga xam ne ñoo gën a jege te déggoon ko, ñoom bañ demee dañoo tibb lépp raaxoo ko seen yaram wi. Biñ ko raaxoo seen yaram wi, ñi mujjee ñëw ba ñëwee fekk nañ la fa nekkoon kas néew daal di jeex. Ñoom ñu di ko raxas bant ya ak di ko xoos di ko denc ngir bu ëllëgee lu mel ni bu ñëwaatee ñu mën koo jël di ko sangoo. Kon ñoom ñoo ko fa defoon, ñoo mujj dindiwaat ko ba mu jeex. Biñ ko raxasee ba noppi nag, sunu borom xamal Nooxin ne ko: yow day Nuux, ndox moom la waxoon saa yu jotee dinaa la ko wax, dinaa wax sama asamaan si mu ubbiku, dinaa wax sama suuf si itam mu yàbbi. Kon mboolem ñi nga xam ne ñoo la gëm, saa yu demee ba nga xam ne noppi na, soo gisee ndox mi di ball ci sa fuur boobu, na nga leen woo ci sama tur nga leen di woo. Bi ñu demee diir bu yàggul dara rek, ci la Saam daldi gis nag ndox mi tàmbalee ball. Bi mu tàmbalee ball, mu dikk wax ko yonent Yàlla Nuux ne ko: man de damaa dem tey fekk fuur ba nab ba tàmbali di génnem ndox. Mu ne ko kon day mel ne lama sa borom sunu borom ba waxoon mooy bëgg a jot. Kon da ngeen daw ngeen dem yéeg ca gaal ga, bu ngeen demee ni ngeen yéeg ca tabax ba mujj ca kaw. Sunu borom na ko nag yow Noohin, na nga woo mboolem bindeef bu fi nekk, na nga yëkkati sa kàddu woo leen ci sama tur. Mu ne naka laa leen di woowe? Mu ne ko yow sa borom xamal ko ne ko boo leen woo ci sama tur ñoom ñëpp lay wuyu si. Ñooy jëla wuyu si nag, boo liggéey ñoom laa fi bàyyi seenu xeeta fi des, ña ñëwut mooy ñi nga xam ne ñoom raaf nañ seen àddina fi la yam. Bi Noohin demee taxaw ci buntu gaal gi daal leen di woo ci turu Yàlla. Xam ngeen ne njanaaw yi ak bàyyi ma yi la ñuy xam Yàlla moo leen koy xamal, ñoom ñëpp ñu daal di jawali rek wutal si gaaluk Noohin gi. Lenn lu ci nekk sunu borom def ci bu góor ak bu jigéen, mooy tey mboolem mbindeef yi ñuy gis rek, xar mu góor ak xar mu jigéen, bëy wu góor bëy wu jigéen, ginaar gu góor ginaar gu jigéen, nag wu góor nag wu jigéen, mbaam mu góor mbaam mu jigéen, xaj bu góor xaj bu jigéen, muus mu góor muus mu jigéen, ba ñoom ñëpp dugg ci biir gaal gi. Sunu borom xamal leen nag ne gaal gaa ngi noonu nag mooy yi nga xam ne ci la leen di musale. Mboolem ñi nga xam ne dugguñu ci nag ñooy ñi nga xam ne ñoom dañoo nar a alku. Nuux daal di woowee doomam, woo soxnaam, woo ñi nga xam ne ñoo ko gëm, waaye nag kenn ca ñoom di Kanxaan moom dafa lànk ne moom xalaatul mukk di dugg ci gaal googu nga xamante ni ne ñi fi bàyyi li fi maam yi bàyyi woon ñoo ca yéeg, moom daal dana yéeg ci kaw doj wi ak lu man di am moom doj wi dana ci mucc. Bi Nuuhin yéegee wax nañ ne mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi mooy ñoo yéeg ci tabax bu njëkk bi ci këri suuf yi, njanaaw yéeg ci këru ñaareel gi, doomu aadama yéeg ci këru ñetteel gi. Rab yi nag bi ci mujjee dugg, bu fekkee xaraa isul majaalis dañoo wax ne moom ximaar la te mooy mbaam, te wax nañ ne dafa dem bay dugg Iblis jàpp ci tànk bi di ko ñoddi, ñoom ñaar ñuy xëccoo. Saa yu yonent Yàlla Nuux waxi ximaar ne ko duggal rek, mu ne ko dafa am lu may jàpp, mujj mu ne ko duggal, donte dañ lay jàpp itam ànd la ki lay jàpp nga dugg. Ci la mbaam dugg duggaale Iblis, kon mbaam moo indaale Iblis ca gaal ga. Wax nañ ne doomu aadama yi ñoom gis ñu ko woon bi muy dugg, waaye bi gaal gi tàmbalee ñu toog fi ab diir, fa fatahnaa abwaaba samaa bi maa'in munhamir wa fajarnaa al arda uyunan faltaqal maa'u ala amrin qad xudir. Sunu borom daal di wax suuf si ne ko nag mboolem ndox mi ne ci yow na nga ko yàbbi, asamaan si itam na nga yulli ko. Kon daal na kii di yàbbi kii di yulli, ñu tasee nag ñoom ñaar, ñaari ndox yi rek tàmbalee bal mballum ndox moo xam ne musuta am jamono boobu ba léegi nii. Asamaan si tàmbali daal di xiin nag, daal di yor ndox mi tàmbali di taw taw bu yàgg, suuf si itam tàmbali di ball rek ndox mi di génn. Ñi nga xamante ni ñooy buur ya yoroon kër yu kawe, kenn ku ci nekk be woon da nga dem làqatu sa kër, waaye taw bi moom da doon taw rek tëbaay di taw rek, guddi gi muy taw, bëccëg gi muy taw, suba gi muy taw, ngoon gi muy taw. Ki nga xam ne moom mooy Kanaan nag moom moo yéegoon ca doj wa gënoon a kawe ci dëkk ba, moom daal di xamal baayam ne ko man moom fii laay làqatu, ndax xam naa ne ak lu mën a xew maa ngi ci kaw. Mu xamal ko ne ko nag tey jii nekkul bis boo xamante ni ne bisu mucc la, képp ku mucc rek Da ngaa làqutu ci woote sunu borom bi. Bi mu waxee loolu, Kanxaan moom dafa lànk bew di yéeg. Bi mu yéegee ca dojam woowee, daal di cay toog, ndox ma tàmbali rek di balle ci suuf ak ci kaw asamaan si, di yureeku rek, dem ba nga xamante ni wan na mboolem kër yi fi nekkoon. Bi mu wannee kër yi, mu des doj wi nga xam ne ci lay yéeg, ne doju moo koy aar. Waaye taw bi am na lu mat 40 fan yoo xam ne ndox maa ngi sotteeku di génne ci suuf si. Ci la dem ba wan mboolem doj ya nga xamante ni ne ñoo gënoon a kawe ca Kanxaan ak ca Kuufa. Bàyyiwul benn dëkk boo xam ne jamono booba ay weddikat ña nga fa woon mi ñu gëmut suñu borom. Ba mbir moomu amee nag, wax nañ ne bi nga xam ne diir boobu ci la ñu dem, ci la leen suñu borom waxoon ne leen nag, ci la leen yonte Yàlla Nuux wax leen: yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gaal gi nag, na ngeen ànd ko taqwa, te mooy ragal Yàlla. Benn mala bu góor bu mu jege mala bu jigéen, nañ wéetal gaal gi, nañ ci wéetal Yàlla, ndax tey kat bisub alkande la ci ñi weddi woon ñu bew. Kon na ngeen ànd ko dal te am tudd Yàlla. Waaye wax nañ ne biñ demee diir bu yàggul dara rek, ci la xaj bu góor ba xaj bu jigéen ba tàmbali di séq la ñu séq. Wax nañ ne bi ko yont Yàlla Nuux yégee nag, daf koo ñaanal mbir moomu jafe ko lool. Te wax nañ ne sax ci ñenn ci ñi nga xam ne ñooy bindikat yi, dañ ne jamono boobu ka leen feeñal mooy muus. Wax nañ ne ci la ñoom ñaar jote nag ba léegi ni duñ jiboo. Wax nañ itam bi nga xam ne sunu borom dogal na kalbu boobu muy ñaari xaj yooyu jéggalu nañ Yàlla ba noppi, dañoo ñaan Yàlla nag Yàlla toroxal muus ba mbir mu mel nii jafe ko. Moo tax wax nañ ne muus mu góor de bu soxlaa muus mu jigéen ñëpp ko yëg, ndax keroog bi nga xam ne sa xaj ma nga doon sëy ca biir gaalug nooxin nga, moom moo ko siiwaloon. Moo tax Yàlla nattoo ko moom itam, saa yu bëggee lool rek day siiw ba ñëpp yëg ko. Waaye lu ci mën a am daal, ñoom yëg nañ ca gaal ga, def nañ fa 40 fan. Biñ defee 40 fan nag, ba mboolem ña nga xam ne ñoo war a dee dee ba kenn desatu fa, suñu borom daal leen di teeralal seen gaal googu ca fu ñu wax Juut. Wax nañ ne Juut nag ma nga ca boori Turki. Bi ñu teeree, ñu daal di wàcc, dañ doon miir ñu ci bari ndax miinuñu woon ndox mi te mosuñoo gis ndox mu mel nii. Bi yonent Yàlla Nooxin wàccee ak gaal gi, bis boobu ñu bari gisuñu, ci lañu wut nag ay ñuulal def ko ci seeni bët ñoom ñëpp ngir mën a gis. Wax nañ itam bi nga xam ne dañoo wàcc, dañoo woor ñoom ñëpp sante ko Yàlla. Nooxin daal leen xamal ne nag ñun ñii fi des mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñoo wuy si woote bi Yàlla bi. Kon nag ñooy ñi nga xamante nii ne ñoo war a dundalaat àddina bi ginnaaw ba fi sun maam di Aadama jógee. Mboolem ñam fi bàyyi woon ñu bew toppoon njabootu Xaabil ak ñenn ci njabootu Siise day, Yàlla toroxal na leen, alak na leen, bis naka tey kenn desatu fi. Yéen ñi fi des yéene ñu sell ñi. Kon àddina bi tey jii tàmmali wax na doon benn àddina bu bees, doon àddina boo xam ne àddina bu sell la. Na ngeen fexe ba bu ko kenn rax ci yéen, na ngeen génn sante ko Yàlla, na ngeen woor, na ngeen moytandiku nag la daloon ñu njëkk ña dalaat leen. Waaye bi leen yonent Yàlla Nooxin di wax lii nag, fekk na booba Iblis ma nga xamante ni ne moom ku fi sàggan moo la tax a sàggan, ku fi yàqu moo la yàq, mi ngi woon ci biir gaal gi, wàcc na comme ni ñëpp wàccee, fas yéene duggaat ak ñoom nag, dundaat ak ñoom dund bu yàgg bi, ba bu ëllëgee mu mën a defaat yeneen yoo xamante ni moo raw yëpp njëkkoon a def. Kon gaaluk yonent Yàlla Noox ga teer na, nit ñi itam wàcc nañ, yokk àddina bi mu war a dem di wéy. Kon yonent Yàlla Noox mooy ki nga xam ne moom mooy Abul Basar Asaani, te mooy bàyyub mbindeef yi, seen bàyyub ñaareel ginnaaw bi Aadama wéyee. Diirub Aadama ak Nooxin nag toll na ci 2000 at, waaye Nooxin tam bi ko Yàlla yónnee 50 at lay am, woote ba mu sax sa 5000 at yu manqué 50. Kon boo ko boolee rek day mel ne 1000 at la dund, ndax 1000 at yu manqué 50 la sax di leen woo, nga dolli ci 50 at ya nga xam ne moom la amoon doon leen woo, 1000 atam daal di mat. Kon yonent Yàlla Nooxin nii la mujjee ña nga xam ne noonu la ko Yàlla yónnee woon, muy xeet woowu nga xam ne ñoo bokkoon ca Xaabil ak Siisa teñ bewoon, Yàlla alag leen ci ndox moom nga xam ne moom la def wàcce ko ci kaw ak ci suuf. Kon njabootu Xaabil la ca desoon jeex na, la desoon ci njabootu Siisa jeex na, mu des ay jullit ñoo xamante ni ne ñu gëm Yàlla lañ, ñu nangub dogal lañ, ñu wuy si ab yonant lañ. Wala loolu la ñu indiloon ci seen jotaay bii di leeral ci seen yonant bii nga xam ne mooy yonant Yàlla Nuuhin.
Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Yàlla na borom jàmm tam ko te comme defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.